Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Mbokk yi seetaan Baol TV, woy leen ngeen di abonné ci Baol TV. Et wax naa ne ndax fi la lépp di xewee ci wàllu làmb, avant, pendant ak après. Et fépp foo xam nitu làmb nekk na fa ak foo mën a nekk, dañ la fay fekk waxtaan ak yow ci wàllu làmb. Loolu nag na ko gars yi xaar, Badou Mbaye la ak Bécaye ak Naar Fall. Waaye mbokk yi nag, dañoo nag jëm ci bés bu am solo, moo doon le 1er janvier. Bécaye, boo xoolee fi ma nekk, xam nga ni maa ngi Tëngéej. Et bu la neexee nga ne Cocc wala nga ne Kër Baye la Góor wala Cap de Bis. Waaye nag fii ma nekk tey nag muy Tëngéej, dëkku làmb la, ndax fii ma nekk fii la Farman ngay dëkk, fii ma nekk fii la Papa Yade jëm si Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm xaare ko àjjana, muy Papa Yade numéro 1 ak Papa Yade numéro 2. Waaye fii la Songan ngay dëkk, fii la Gàmmu ngay dëkk, et fii la Modou Jaxate dëkk. Modou Jaxate nag dégg naa ci ñu ne moo njëkk daan falang. Kon fii ñu nekk dëkku làmb la. Waaye tey nag ñu am Amaneex ak ay xale yu baree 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 bari. Amaneex a nga fii, Gàmmu Gay nga fii, doomu dàngoo nga fii, Sunduur nga fii, ñoom Quench ak xale yi fi nekk yëpp ak Modou Jaxate ñëpp. Waaye nag Bécaye nag dañoo jëm ci bés bu am solo, le 1er janvier. Gaston Production nag moom moo woote. Gannaaw combat bi nag dox si Thiatou Daouda Fall ak Amaneex, muy combat bu am solo, di combat bu rëy, di combat boo xam ne nii histoire daf koy bind. Waaye bu ko defee nag Bécaye, da nga may topp rek ma dugg ci biir fi nga xam ne nii fi la Amaneex di contacté, ndax ñu ngi waaj nag bu baax, waa Tëngéej ñu ngi waaj bu baax a baax a baax. Waxtaan ak Amaneex, waxtaan ak ay soppeem, waxtaan ak ay coacham, ñu xam bu baax ñoom nan la ñuy waajee le 1er janvier. Waaye xale bi ñuy bëreel muy Thiatou Daouda Fall, doomu mbër la, Daouda Fall ay baayam, Double Less mooy magam. Muy combat bu am solo, di combat boo xam ne nii ku ci gagné ñoom ñaar, muy Thiatou Daouda Fall ak Amaneex, da ngay dem feneen ci wàllu làmb. Bécaye, bu ko defee da nga may topp rek moo waxtaan ak ñi nga xam ñoo nekk fii. Waa Tëngéej pare nañu de. Bécaye, waa Tëngéej da ngi waaj bu baax a baax a baax a baax. Bécaye, topp ma rek moo waxtaan ak gars yi. Amaneex lay wax ak Thiatou Daouda Fall. Loo wax yow si Amaneex? Nga ne Amaneex lu mu koy def? Lu Amaneex def nga ne? Daw na. Ale kaay.
Waaw, ñoo ngi ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñoo ngi ànd ak sunu grand Forman di ko déglu bu baax, parce que moom moo nekk entraîneur titulaire bi. Yàlla def ñuy toppale ñu si ginnaawam. Gis nañu sunu mbër mu ngi si état bu baax a baax a baax a baax. Te li ma jàpp mooy du Thiatou Daouda Fall mooy ki nga xamante ne si nii day mën a am dara si moom. Waaw, du Thiatou Daouda Fall mënul am dara si moom, ndax Ama Neex mii ma gis nii, bi ma gis nii tey jii, Modou Lo mënoon na ko jox chance combat royal. Man Ama Neex boobu laa gis. Thiatou Daouda Fall nag xëy na toll na foo xamante ne xale la, ñaan na chance, may nañ ko chance, mais nag chance am boobu moom du ko jik quoi.
Waaye xale la boo xam ne nii nee na bu Ama Neex taxawee rek, affaire mën naa bañ a yàgg.
Waaw, Ama Neex dina taxaw. Thiatou Daouda Fall, wax ji moo fi nekk rek, mais Thiatou Daouda Fall ci boppam, Youssou Ndour da ko daan. Nit ñi nag ñoo ko dul nangu seulement mbëru Tëngéej dañoo mel ni ko amul bàjjen si arène bi, mais Youssou Ndour dafa daan Thiatou Daouda Fall. Kon donc loolu noonu ngay wax noonu, Ama Neex dina taxaw, dana bëri ci kawam. Moom kay la ñuy xaar ndax dana taxaw wala du taxaw. Moom la ñuy xalaat ndax dana taxaw wala du taxaw.
Balla Gaye moo koy indi, Lac de Guiers moo koy indi.
Non, ba Balla Gaye, Lac de Guiers, ñoo loolu amul problème, ñooñu bëriwuñu ci biir géew bi. Ama Neex moo fay nekk ak Thiatou Daouda Fall. Thiatou Daouda Fall, Youssou Ndour daka daan, Youssou Ndour daka daan. Kon tong Ama Neex su ko mayee sens tam, daka mayee sens nii rek, parce que gëjoon na ci làmb ba ñëw am Caatu Kayre, ah daan ka ñëwaat, te kookoo gën a métti fuuf kii ñu jël nii. Thiatou Daouda Fall amul chance ci combat bi. Ñaan chance may nañ ko rek, mais amul chance ci combat bi.
Comme mooy Cheikh Mbaye, kilifa gi, maa lay nuyu.
Di ziar Badou.
Maa ngi jàmm.
Naka def sax, alhamdulilah.
Dafa mel ni combat bi Tëngéej daf kaa soxla.
Waaw, bu baax bu baax sax, soxla nañ ko trop sa trop sax, wax dëgg Yàlla. Ce combat bi moom donc xam nga ne mbër la moo xam ne waroon na dépassé fii, donc du moromu Thiatou Daouda Fall, mais Thiatou Daouda Fall xeebuñu ko benn yoon nag. Mbër la, xale la, xam nañu mooy numéro 2 Guédiawaye. Donc ama ne bu jëlee Thiatou Daouda Fall pour bëre moom am na lu tax. Donc nu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek.
Lan moo tax?
Bon, li tax mooy il faut mu daan booy bi mën a demaat ci ay moroomam, parce que du moom moo yaafu ay moroomam raw ko, mais promoteurs yi léegi ñoom ñooy choisir ay combat. Mais ama ne heure war na fekk mu bëree Modou Lo, war na fekk mu bëree Balla Gaye, parce que dafa daan Boy Niang, Ama Baldé daan ko. Siteu booyam la woon, danaa ñëw kër ga fee di uufu si moom Siteu sama kanam. Kon donc tey il est temps mu bëree roi des arènes. Léegi nag il faut mu daan combat bi, ñu joxaat ko ñaa bu ndawal, xaw ma la 4 avril il paraît mu daanaat ko. Donc laaj Modou Lo sens, nañu may sens rek ñu bëree moom.
Xel dal na.
Xel dal na bu baax a baax a baax. Xeebuñu ko benn yoon nag booy bi, xeebuñu ko benn yoon. Ñu ngi liggéey lu ñu mën ci entraînement physique, endurance pour daan ko. Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Jërëjëf.
Amiin.
Ba tey waa Tëngéej ñooy wax, waa Tëngéej nag pare nañu kaay.
Kaay booy, kaay na bëri si Baye Fall yi. Coach Kale, coach Kale, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa siyaar.
Bégaay, Bégaay, kii ci coach yi la bokk, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi dolli siyaar bu baax a baax. Badou Mbaye di la fay, di leen jaajëfal. Waaw, di leen sant bu baax.
Dafa mel ni bés bii ngeen jëm bés bu am importance seen yéen.
Waaw, bés bi am importance la, waaw. Moo tax ñu war a liggéey lu am solo. Waaw, ngir bés bi quoi, waaw.
Xam nga xale bi?
Xale, waaw, xam naa xale boobu, ñëpp xam nañ ko. Dafa liggéey si làmb. Gis naa ko de, xale bi yàggul si làmb, waaye gis naa ay combat yu bari. Parce que fi dara nëbbatu fii te dara nëbbatul ngir yéen. Yéen ay Badou Mbaye moom da ngeen garaaw. Lu fi réeroon nit ñi yëpp yéen a ngi koy génne di ko indiwaat. Léegi ngi wane lépp. Ku bëgg a xool lu baax bu ñëwee site Badou Mbaye rek na tapé rek na combat diw laa soxlaa, Badou Mbaye lépp mu génne la ko, dara ci ko si làmb, parce que yow làmb ngay topp. Maa la ji si làmb, yaa ko judd waaye yaa ma ko gën a xam fu mu ne. Damay bëre rek waaye maa la ko gën a xam, yaa ma ko gën a xam fuuf. Waaw, non, non, yow moom tamit ngàccaar nga moom. Defe naa ne moom mooy loolu.
Mais li am na di bëre daana Thiatou Daouda Fall.
Ama ne li muy bëree dafa Thiatou Daouda Fall. Ah, yow déggoo na Yàlla, yaa ma gën a xam làmba. Non, yow yaa ma gën a xam làmba. Yow yaa ma gën a déggoo mooy la yow maa la gis làmb fuuf fuuf, mais yow yaa ma gën a xam làmb. Xam nga lu war a mën a daan mbër ak lu war la mën a daan mbër. Waaw.
Fall jàpp daan par force. Sa patron sax bu ñëwee dañ kaa daan.
Ki mooy patron?
Patron bi mu yaakaar. Balla Gaye sax bu ñëwee dañ kaa daan. Thiatou Daouda Fall patron ba doo daan. Daan bu bëre daan.
Loolu waxi gàmmu gay la. Waaw.
Waaw.
Yow kon ko si daa ñëwaat si yow. Jibee ngi nii Youssou Ndour.
Ñu ngi waaje lu mu pare doyul, nee na waalo waalo la. Ñun ay lébu leen, lébu yi génn leen. Bu leen nangu kenn ku leen yàpp. Ñu ngi woo lébu yëpp ñu génn jàppale sa waay.
Mais dégg nga li mu wax?
La la wax?
Nee na bu amoon taxawee.
Waaye Thiatou Daouda Fall du xeex. Xam nga mooy loolu, gaa yi ngay jee rek. Maa moom sax daanu ma. Gaa yi nga sàccal rek.
Nee na li amoon di bëri daanu ko.
Li amoon di bëri daanu ko. Waaw, baax na, nañ bàyyi ba yegg si si. Le premier yàggatul. Combat bi lañ gën a soxla suñu carrière. Gis nga tey ñëpp a mobilisé wu. Waa kër Assane Diop a ngi nii. Grand yaa ngi nii. Entraîneur yaa ngi nii. Tëngéej gépp a mobilisé wu. Ñu woo supporter yëpp ñu génn. Une heure ñu feesal stade bi. Wax autorité yi ñu jàppale sa waay ay béy. Xam nga, parce que tam dafa war a def mobilisation bu exceptionnelle. Xam nga sunu làmb ji na la tudd dem jëli li ñu moom. Tënga àndoo man Tëngéej àndoo manko dem jëli ndam li la tudd. Te incha Allah dinañ ko jëli. Ñu woo autorité yëpp ñu ñëw jàpp si. Ousmane Diop doo dërëm. Yow mystique rek nga yaakaar, mystique. Te fata nañ fépp.
Loolu waxi Ndour la. Booy kaay. Kaa ma jël booy Baye Fall.
Ku nekk lu changé ah.
Baye Fall la jël, Baye Fall yi. Mais yàgg maar, yàgg maar, maa ngi lay nuyu bu baax. Pape Boy. Pape Boy nga nii.
Màggal bëgge waay, siyaar nañ leen bu wér. Wax laa kilifa gi ba pare.
Siyaare mbooloo mi.
Siyaare mbooloo mi, wax laa kilifa gi ba pare.
Loo ñëw rek après dinaa ñëw ci moom.
Woy bëgge gaay yi, kontaan naa torop baay. Siyaare mbooloom jullit baay. Kontaan naa torop gaan, samay mbokk, samay àndandoo baay. Yal na leen Yàlla gën a dooleel baay, ñu gën a taxaw dëgër.
Nan ngeen di waajee le 1er janvier?
Waaw, ñu ngi waaj, ñu ngi préparé daal. Yal na sunu borom may ndam daal. Xam nga, fonk Tëngéej, fonk samay mbokk, fonk xam nga samay am di jàmm, samay dëkkandoo. Yàlla nag Yàlla may, xam nga, ama neex ndam.
Looy wax Thiatou Daouda Fall?
Mu préparé rek suur, xam ne xam nga ñu ngi ñëw. Te ñaan nañ Yàlla am ndam si kawam, si respect réciproque. Waaw, bàyyiwuñu nag.
Mais dégg nga booy Géejawaay yi ne na ngeen jarul rek, boo jarul boo ñëwee sax
Booy dañuy xànju rek, dañuy duul rek, barki Serigne Bamba Mbacke. Foofu la ñuy waxee rek, ñun si taatu pere bi lañ dëkk de, barki Serigne Bamba, forom Rio, ay doomu Tëngéej lañ de. Ba peese fépp xam nañ ñu laa la wax, fépp jàmbaar yëpp xam nañ ñu, barki maam Seera Fall. Ay jàmbaar lañ, ma suñ dellu ginnaaw. Ñun làmba sunu œuvre la, sunuy bagage la, jamonoy sunuy maam, barki borom Touba. Ñaan nañ Yàlla jàpp ko daan ko. Ñooy boo yooyu di wax noonu yëpp ay tànku picc lañ, fa la ñuy yem si ruxa yi di wax rek. Ñun fi ñu dëkkee dafa ñaaye de, ñu ngi si ginnaaw pere bi taxaw di leen préparer nag. Bu boobaa daal lu waaye doon jaay dina lamba si kàttanu Yàlla.
Yàgg maar, maa lay nuyu.
Ay Badou, ñu ngi lay fay yow.
Mais yàgg dafa mel ni pare ngeen ah.
Yàgg na Badou, pare nañ di xaar bés ba rek le premier def la ñu war a def, Yàlla may ñu ndam ñu yóbbaale. Waaw kese.
Li ma gis tey Tëngéej dafa mel ni gëj na fi de.
Waaw, Tëngéej mooy li ñuy wax rek, Rio seul bi rek moom la ñuy woote te moom la ñuy dund. Parce que Serigne Touba nekkatul léegi affaire de koñ quoi, léegi affaire de Tëngéej la. Waaw, boo ko ndey boo ko bàyyi xëccandoo dóorandoo, loolu la ñu woote quoi.
Mais damay dégg dafa gars yi di jooy ci affaire ticket, affaire oto.
Waaw, noonu la demee. Jàpp bi moo des rek, comme ni ñu koy jooyee saa su ne. Autorité yi nañ si jàpp. Ku si mel ni ay ñaambay, ay Pako Boy, xam nga, Babacar Ndiaye TFC, ñoom nañ siy jàpp quoi. Waaw, te ñu ngi leen di woo ci combat bi, xam nga, ñu jàppale Ama Neex ak Sénégal day bëre tamit. Bëri na doomu Tëngéej yuy bëre. Na leen jàppale, am nañ combat quoi, na leen jàppale si ticket yeeg kaar yeeg yooyu. Tëngéej loolu rek la ñuy jooy, lu si des yëpp mën nañ ko gérer.
Le premier caat dina li fa neex yëpp moo koy def, mooy tuus mu neex, mooy fecc ba pare, moom mooy mobiliser teg ci.
Kooku day xaañu rek. Waaw, Boy Niang dafa am wax ju muy wax, wax jooju mooma ko de, lu mu lëndëm lëndëm buggi for boy. Loolu Ama Neex moo ko moom. Waaw. Booy boobu nay wax rek, loolu rek la am ci combat bi. Ba Ama Neex fekk ko foofu kese.
Mais nice quoi instant bi.
Waaw, nice nice, di xaar bés ba rek, def la ñu war a def rek. Waaw, comme noonu. Yàlla mooy ñu ndam ñu yóbbaale.
Modou Faye, maa lay nuyu. Kii waaye Assane Diop la.
Siyaare, salaamaaleykum. Ginnaaw bi sant Yàlla, ju si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di ñaanal ñi nekk si kaso ñëpp, sunu borom tegg leen natu yooyu. Di ñaanal ñi ñu fi jóge génn àdduna, xam nga, su sedd seen kaw te Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñu di ñaanal sunu doomu nday gën see jiitu foofu. Waaw, ñun duñ jóg si di ko ñaanal, di nelaw di yeewu di ko ñaanal saa su ne. Ñun balaa ñoo wax dara, bu ñu waxul si Assane Diop, ñaanal ko suuf te sedd fi mu tëdd, xam nga, waxuñ dara. Waaw, loolu mooy sunu première question. Di wax nag Thiatou Daouda Fall, lu mu mën a pare na ko xeeb, lu mu waaj na ko xeeb. Waaw, ñun bu dee ay gaañoo ay affaire la soxor, ñun dañ ko dund ba dee. Ñun boobu bu nee day mobiliser, ñun mobiliser wuñ yem si. Ñun dañoo ànd jóg, dëkk bi yëpp àndandoo, dooleendoo benn, xàcceendoo, dóorandoo. Te si combat bi dañ bëgg a xam nga niñ ko si bëgg a wanee tamit, moom it mbër mi mu gën a firndeel loolu. Mbër mi moom du moroomu booy yooyu sax, daa am lu mu xaw a perdre nii, xaw a arrière, di am lu muy liiraat, moo tax muy jël booy yooyu noonu. Waaw, na gën a yokk entraînement am, gën a yokk jomam, te xam ne ñu ngi si ginnaawam, te ñun duñ ànd ak yaafus, te moom jàmbaar la. Ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Di wax Thiatou Daouda Fall bu ñëwee bu waaw ñu daan ka nanka mu muñ te Yàlla tax, xam ne ay moroomam ñoo ko fi njiit foofu, ñu ko dàq bëre, dàq entraînement, dàq am gàllaaj foofu la ama ne xaarloo ñu muñ ànd ak seeni mbokk waajalaat leneen na ñëw ñu muñ loo ko.
Dinaa ñëwaat ci yow Papi Tanor. Xame nga waa ji mooy toog bi.
Déggal.
Kii mooy def affaire xeere yi, affaire garaaw yi.
Si yow la ñuy roy bilaay. Delloo jaar wér, wóor na Serigne Touba.
Am nga jàmm?
Nice kay, ñu ngi si jàmm bu baax bilaay.
Dafa mel ni instant yi nice ah.
Waaw, ba léegi des na nag de. Wóor na alxuraanu ko dem, mi ngi xaw a nice nice ndànk quoi. Dina gën a yaatu fii si kanam tuuti.
Lan moo des?
Waaw, gars yi gën a booloo doon benn. Ma la ku nekk jàppee sa bopp comme sa morom. Waa Tëngéej ñëpp xam ne lii nii, xam nga, du mbër fii wala wër waa Tëngéej ñëpp ñu jël ko def ko seen affaire bopp quoi, comme yeneen gox yi li fa am. Gars yi bu ñu ko defee fii, lu ñu bëgg dañ koy am billaahi.
Da nga gis ne combat bi maanaam ñi si war a jàpp ñëpp jàpp ñu si.
Non, fii moom wax dëgg ne Yàlla moom doo xaar ku la jàppale quoi, parce que maanaam doo ko def sax sa xel, parce que boo ko defee sa xel après da ngay am lu la metti, parce que tem nga xaar leen après doo leen gis. Moo tax xam nga da ngay jéem a góorgóor rek, xëy na ñoom après nañ fekk si gars yi quoi. Mooy loolu, Yàlla baax na daal.
Mais importance combat bi ngeen di bëri, xanaa xamu leen ko.
Non.
Ki ngeen di bëri doomu Géejawaay la, Géejawaay daf ko yaakaar.
Waaw, noonu la demee, mais loolu yëpp garaawul. Sa waay mooy loolu, bu dee bëri rek gars yi duñ tiit si moom quoi. Xëy na xam nga am na beneen instant génnoon na, xam nga am si yu mu nekkoon, mais instant yi moom ñëwaat na taxaw dëgër, te du genre booyee ñoo ñuy téye quoi. Wóor na alxuraan. Sa waay moom bu dee bëri rek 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 sunu xel dal na si côté ba, parce que Bébé Diène ku ko daan xam nga champion la quoi. Bébé Diène moom ku ko daan champion, wóor na Serigne Touba. Waaw, noonu la demee.
Mobilisation beeg yëpp, affaire xeere yi yéen a ngi koy waaj.
Waaw, ñun ni ñuy waaj, barki Yàlla, ñun problème mobilisation amuñu ko de, mais comme yeneen gox yi ni ñu leen di jàppalee nii si ni ñuy waaje mobilisation, bu ñu ko doon jàppalee ñun maanaam kenn duñu ëpp mbooloo, parce que gars yi ñëpp a ngi fi. Lu yeneen dëkk yi am, ñun am nañ fii lu ko raw quoi. Mais c'est que yeneen dëkk yi dañuy gis gars yi bu ñu amee combat, dañuy gis benn koo xam ne day volontaire, par exemple ne man jënd naa deux blocs bi ke maye deux blocs ticket maye ka, wala keneen ne jënd naa deux, xam nga ni ma la wax. Mais ñun fii loolu amu fi quoi. Comme ku mel ni combat Ahmed Diaw bi passé nii, gars yi dañoo mobiliser carrément, mais xam nga gisuñu ñoo xam ne ñoo ñu may bloc ticket quoi. Mais gars yi moom bu ñu ci jàppee moom, lu gars yi indi ñu indi ko. Wóor na Serigne Touba Mbacke, billaahi, noonu la demee. Waaw, kontaan nañ ci yow tamit bu baax. Waaw, jaajëf.
Dango, maa ngi lay nuyu de.
Badou, ñu ngi lay fay. Badou Mbaye, ah, ki mooy Badou Mbaye de l'ambassadeur.
Mais Dango, tey li ma gis fii, moom laa gisoon ci bi ngeen di waajal Gris 2, mooy Tëngéej yëpp jóg.
Non, mooy yoon. Mooy li may wax rek, man li ma gëm mooy képp koo xam ne yaay jóge fii Tëngéej di bëre ji, yaay yor drapeau Tëngéej. Donc ñun ñëpp li ñu war mooy ñu topp sa ginnaaw. Te Ama Neex moo am bés bu rëy mu nekk Tëngéej ah Géejawaay, te làmb ñëpp xam nañ ne affaire gox la. Donc comme li may wax rek, damay woowaat waa Tëngéej ñëpp, Commencé ko fi nga xam ne man fa laa dëkk, muy Dangu, Dangu Nord, Dangu Sud, Dangu Minam, Dangu Alwaar, bàyyi ñu benn Dangu. Képp koo xam ne man yaa ngi may supporter di ma bëgg rek, bés bi suma bés la, bésu Ama Neex bi. Ñëwal nga dooleel ko, parce que bu amee gàcce tey jii Tëngéej jëpp am gàcce. Waaw, donc nag na si ñëpp taxaw. Jokkul jokkul bu ñu génnee rek baru, wallahi azim du ñu namm dara. Dangu génne, cëw leen génne, Medina Arafat, Jorga, bàyyi ñu fenn badu fenn. Na gaay bu génnee, Baye Fall yëpp yëpp, na gaay yëpp génne, ñu def arène nationale, macha Allah, yóbbu Ama Neex, ñaanal ko suñu borom defal ko ndam ci kaw Thiatou Daouda Fall.
Mais dafa mel ni nag waa Tëngéej dañuy bàyyi xel Thiatou Daouda Fall.
Waaye non, ñun waa Tëngéej dañ leen di oo ñu nekk ci combat bi, parce que man yëg-yëg bi des na si.
Dafa mel ni combat bi ñëw leen ko nag, dafa mel ni da ngeen.
Non non non, ñun li ñu war a nekk ñun ñoo ngi ci, mais population bi, parce que comme ni ñu koy waxee rek, doole yi jën ndox te ñoom ñooy suñu doole. Dañuy def appel solennel Tëngéej gépp, nañu génne. Ama Neex doomu Tëngéej la, na ñëpp génne ñu dooleel ko, suñu borom defal ko ndam.
Mu def benn sortie ne moom ak ñi Ama Neex doon bëre du benn. Nee na bu Ama Neex taxawee, combat bi mën naa sax bañ a def ay minutes.
Waaw non, lamb moom yooyu yëpp ay bataille psychologique la rek. Ku nekk ak li la arrangé rek loolu ngay def. Ama Neex la mu war a def ay këtsum, ñoo ngi ko koy entraîné te incha Allah dina ko appliqué. Moom na ko xaar rek te xam ne Ama Neex dina bëri si incha Allah.
La ma waxoon yéen a ngi ci ba léegi mooy cons.
Non, man ta ñàkk loolu, man ta ñàkk. Man maa bëgg Ama Neex bëri combat bu yàgg. Man maa bëgg loolu quoi, waaw, combat bu yàgg te metti.
Ma ne la Balla Gaye moo ko indi Lac de Guiers, nga ne ma lan?
Waaw, kan moo fa daanuwul arène nationale? Loolu laa lay laaj. Imagine.
Delloo wax naa laaj bi.
Non, dama ne man daanu naa arène nationale. Thiatou Daouda Fall amul ku fa daanuwul, ku fa bëre daanu nga fa, te sañu xel day dal parce que Ama Neex daana. Waaw, ñëpp. Non, dama la bëgg a wax ni ñi koy indi sax daanu nañ fa, te làmb noonu la aussi. Waaw non, képp ku koy mënta indi mas nga daanu foofu, te Ama Neex ñun daanoogul arène nationale. Waaw, dañu ñaan incha Allah si bés ba mu nekk ko le premier, incha Allah ñu ngi koy ñaanal ndam lu rëy. Waaw, comme li rek, man sama problème rek mooy Tëngéej na ñëpp génn, gars yi ñu dooleel ko. Jërëjëf.
Zo ngi ñu ndeysaan muy waxtaan ak doomu ndeyam Ama Neex. Xool nga Ama Neex bu baax, ah Ama Neex bëgg na bés bi. Zo, maa ngi lay nuyu.
Waaw Badou, maa ngi lay fay.
Baa am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Maa ngi sant bu wér.
Dafa mel ni bés bii nag ak bés yi fi doon am xaw na am différent de.
Waaw, xam na xaw na am différent parce que tamit bu fekkee Yàlla dafa def nga am combat boo xamante ne yaa ngi bëree booy boo xamante ne am na mbooloo ba pare, aussi tamit doon na koo xamante ne yaakaaru dëkk la.
Mooy futur Balla Gaye.
Waaw, moom lañ waaw, gars yi ñu ngi koy wax, mais góob na mën a doon futur Balla Gaye de, parce que day gaare combat bi moo tax.
Mën a bëree.
Ah, loolu
nekk am doole, nekk ndaanaan.
Gis nga dañ doon bëree Bébé Diène, ñëpp ne eh gis ngeen Bébé Diène nu mu def Reug Reug, te Reug Reug a dàq bëre sa làmb ji bi. Ama ne amul sens Bébé Diène. Xoolal Bébé Diène après caatu bu kii booy bawal. Booy bawal ban moroomam moo ko ëppoon xadarax ni anamu. Attention, Ama Neex lu garaaw laa lay wax nag. Ama Neex ak ñi booy du benn.
Mais da ngeen am benn cible bu ñu xaw a tekka mooy ñoo daan Bébé Diène nangam nangam. Est-ce que Bébé Diène ak Thiatou Daouda Fall tamit benn lañu ci làmb?
Boo xam boo bu fekkee yàgg nga suivre làmb dëgg-dëgg, Bébé Diène du moroom Thiatou Daouda Fall bu dara. Bébé Diène mbapat na, Bébé Diène mbapat na, Bébé Diène rampe na. Bébé Diène amul lu ko Thiatou Daouda Fall ëpp si làmb, amul dara, du mbooloo, du doole, du public, du bëre.
Mais bàyyi da ngi sóor ne Thiatou Daouda Fall dafa daan ki nga xam ne nii moom mooy Youssou Ndour, kon combat bi bu ci amee ndam moom maire Tëngéej dañ koy jox de.
Mais non, day gaare. Non, bii du si am ndam Badou Baye Fall bi, bii du si am ndam incha Allahu rabbi.
Mais mobilisation bi yëpp pare ngeen?
Waaw, ñu ngi siy liggéey bu baax, di wax tamit Tëngéej nit ñi ñu génne, parce que tey seen mbëru dëkk mooy bëre grand combat, te grand combat dafa am solo si mbër mu mag, surtout mbër yu ndaw yi bu ñu bëree pare dañuy ñibbi. Ñi la bëgg ak say ak amateur yi kese ñooy des si làmb ji. Moo tax tey il faut ñu mobiliser Tëngéej, nañ génne Tëngéej li fi nekk. Bu ñu demee ba yeneen mbër yi di tiitaroo Tëngéej, xam Tëngéej am na lu fi ne. Mbëri Tëngéej, mbër jeune su Tëngéej nañ génne jàppale seeni mbër. Ñun loolu lañ manqué Tëngéej, dañ manqué loolu, te il faut ñu def ko combat bi incha Allah.
Amul benn problème, merci.
Lay ziar di la ko delloo wér, di ziar ñëpp, Sénégal ñëpp, di wax Sénégal yàlla fi jaama yàgg rek, di leen nuyu yéen ñi yor télé bi.
Yéen da ngeen négocier quoi, loolu négocier.
Négocier mooy lan?
Loolu nuyoo.
Yow Rio fii ngay waxal, yow Rio nga ñëw de, yaa ngi Tëngéej de.
Booy Géejawaay ngeen di préparé ngeen nekk fii de.
Géejawaay ñooy ñan? Ñooñ dañuy xaar parce que Serigne Saliou Mbacké. Maanaam dafa am loo xam ne Badou du lu ñuy wax, lu ñuy appliquer la, parce que Serigne Saliou Mbacké. Te ñu maanaam xamee wu ñu wax, ñun appliquer la ñu xamee. Benn si Alpha 2 misaal, ku jóg naan ah booy bi du wax, du wax ragal la, maanaam du ragal de, xam sa bopp la, xam li nga yor. Boo xamee li nga yor, xam li nga boot, doo sonn si dara. Waaw, ñun xamee wuñu wax, mais lépp lu waay di wax na nga ko xam, parce que boo fi waxee lenn bis dina ñëw nga ne ah maa ko waxoon, mais nag dama yaakaaroon.
Mais boo liggéeyee ba am doole doo ragal dara.
Waaw, lu ñuy ragal Tëngéej fii, ragal dëkku fii. Saa déggoo ma fi nga taxaw nii, ragal du fi taxaw, barki Serigne Saliou. Doo tapet, boo tapetoon doo fi taxaw.
Mais lan mooy daan Thiatou Daouda Fall?
Kooku lu ngay daan ñoo ngi si, ñu ngi si bu baax a baax a baax, xam nañ ko, mais ñoo ngi ci. Waaw, bu jour see nag dinañ ñëw def lu ñu war. Waaw, ñu ñaan yàlla, yàlla ñu yàlla may ndam incha allah. Waaw, saa ñu ragaluñ dara, Rio lañ dëkk. Rio yaa tout, xanaa déggoo Rio. Rio yaa tout. Di wax Tëngéej fii yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax sunu mbëri yàlla na leen yàlla gën a dimbali, ku ci mel ni Alpha 2, moom sama gaan la, sama waay la, te dama ko bëgg te yàlla tax. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dimbali ba mu dem ba jëli couronne. Di la ñaanal yow it, yow mi Badou, di la ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Fa nga bëgg a télé bi egg yaa ko xam, yàlla na ko yàlla yóbbee foofu. Waaw, yàlla na la yàlla defal tawféexu àdduna, tawféexu àllaaxira, parce que yow da ngaa baax.
Gars yi dañoo baax, man doomu Tëngéej laa booy.